Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokk gori diine yi, yéen ñu ko yàkkamti woon lool te soxla woon ko, yàggu ko mébét. Incha allahu rabbi, balaa yàgg da ngeen ñuy am bu baax a baax a baax a baax ci seen SLBN TV, incha allahu rabbi, ci ay laaj ak tontu. Da ngeen ñoo am ci ay xeetu waxtaan yoo xamante ni lépp dañu koy delloo ci rek fa zakir fa inna zikra tanfaul muminina. Yal na Yàlla dimbali ñu, yal na Yàlla suturaal ñu. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalina sayidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah. Mbokki jullit yi, mbokk gori diine yi, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen, baalu leen ak, baal leen ak, rawatina ci weer wu mag wi nga xamante ni weer la woo xamante ni xeetu seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko ci xaasal. Am na ñu jiitu woon ñu ko amoon, ndax aay ba dafa ni al kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min xablikum laallakum tattaqun. Kon am na ñeneen ñu ñu jiitu woon, waaye nag xeetu seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf leen cee defal xaasa. Defal nañu ci weer wi ñu am ci guddi goo xamante ni mooy guddi laylatul xadr. Defal nañu ci weer wi muy weer woo xamante ne ci la alquranul karim wàcc. Ah, kon jullit yi, defal nañu ci weer wi ñu ñuy fulandil suñu ay tiyaaba. Defal nañu ci weer wi muy weer woo xamante ni njéggalu bàkkaar la. Defal nañu ci weer wi muy weer woo xamante ni ñaawteef yi romb, ñaawteef yu mag yeeg yu tuuti yeeg yépp, Yàlla mënees nañu ko jéggal. Kon weer la woo xamante ni promotion la ci jéggalu bàkkaar, ci jot aljanna. Waaye weer woo xamante ni nag, weer woo xamante ni doomu aadama war na cee defar xolam, dellu ci wàllu ragal Yàlla. Ndax comme ne ay bi wax rek, tataxun jooju daal, nañu jàpp ni dafa mel na dafa am ñu ñuy soxla ñu admet ji ci concours. Waaw, ay yeneen weer yi, jéem a fexe ba weeru koor wi nag nga defar ci sa bopp ba am ci ak ragal Yàlla. Weer wu ne rek sa ragal Yàlla di yokk, bis ba nga ci duggee, bis bu ne sa ragal Yàlla di yokk. Voilà, kon weer la woo xamante ni dinañ ci wax benn ay alquranul karim boo xamante ni Yàlla dig nañu ci. Xam nga borom bi subhanahu wa taala mi ngi dig jullit yi ko ragal, jullit yi ko bàyyi xel, jullit yi am volonté, jullit yi ko jege. Yaa ayuha alladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan. Wallaay, semaine bi yëpp daal aaya bi dama ci xalaat di ci xalaat rek. Yaa ayuha alladina amanu in tattaqullaha, bu ngeen ma ragalee, bu ngeen ma bàyyee xel, yaj'al lakum furqaanan, ma dégg leen alquran, ma xamal leen secret alquran, ma ubbi leen bunt yi ngeen xam, tere yi xam yi ma bëgg, ma wan leen secret ci alquranul karim. Mais li koy maye mooy ragal Yàlla. Yemu ca nag de. Waaw, xam nga alquran nee na maa faratna fil kitab min shay'in. Kon jullit bi ragal Yàlla dafa am fu mu koy yóbbu. Yaj'al lakum furqaanan, waaye Yàlla yemu ci, way yukafir ankum sayyi'atikum. Gis nga ñaawteef yi nëbbëg yi feeñaa yépp, Yàlla mën na caa dëgg jéggal la ci ragal Yàlla gi nga ko def. Dafa mel na dafa ñu daal bu ngeen ma ragalee ma may leen ñett. Yaj'al lakum furqaanan wa yukafir ankum sayyi'atikum wa yaxfir lakum, bu ngeen ma jéggaloon ma jéggal leen.
Xam nga ñaawteef yi alquran huwa alladi yaxbalu tawba an ibadihi wa yanqu an sayiati wa ya'lamu ma la tafaluun. Alquran ba léegi istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara ak yem la ci tegal nag yursilu sama alayhim midrara wa yaxfir lakum. Mu mel na dañ ne ko ah borom bi li nga ñu defal, mu ni leen wallahu zul fadlil azim, may borom. Ok, ah xam nga borom bi nee na innal fadla bi yadillahi, moo tax wallahu zul fadlil azim mooy borom gëneel. Kon mbokk jullit yi, mbokk góor diine yi, nañu delluwaat ci ragal yàlla, xool li ñu ragal yàlla mën a defal. Waaw, xool li ñu ragal yàlla mën a defal. Waaw, wattaqullaha wa yuallimukumullah. Gis nga yow mi ragal yàlla, yàlla dina ubbi wan la lum wanul ki ko ragalul. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Ragal yàlla def naa fi lay guddi rek, ragal yàlla di def istixfaar rek, ragal yàlla ba jegeñ ko, ragal yàlla te li koy def mooy li koy maye mooy volonté. Shahir ba nee na mooy jegeñ yàlla. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen jéggalu. Incha allahu rabbi fas yéene nañu ànd ak yéen ci jotaay yu gën a yaatu nii ci question yeeg ci yépp rek. Incha allahu rabbi yàlla yàlla may ñu dégg ak topp. Yàlla na yàlla dottuñu, yàlla na yàlla dottuñu, yàlla na yàlla dottuñu ci suñu ëttu kilifa ila axiri dahri. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokk gori diine yi, yéen ñu ko yàkkamti woon lool te soxla woon ko, yàggu ko mébét. Incha allahu rabbi balaa yàgg da ngeen ñuy am bu baax a baax a baax a baax ci seen SLBN TV. Incha allahu rabbi ci ay laaj ak tontu da ngeen ñu am ci ay xeetu waxtaan yoo xamante ni lépp dañu koy delloo ci rek fa zakir fa inna zikra tanfaul muminina. Yal na yàlla dimbali ñu, yal na yàlla suturaal ñu.